Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ñu kennal sunu borom subhanahu wa taala te xam ni moom daf ñu bind ngir ñu jaamu ko, mu def ñu ay jullit, ñu war ko sant ci bis bi mu bëri ay jàngale. Ñoo ngi julli ci sangu-sangu yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moom moo ñu jàngal ni ñuy wootee jëmale ci yoonu Yàlla. Kon mbokk jullit yi, maa ngi leen di dénk ci bis bii ngeen jàngee ci ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla ngeen def ko seen yoon wi nga xam ni ci lu nëbb ak ci lu feeñ ci ngeen di nekk. Mu nekk seeni barab ci boo leen toogee ci seeni kër, seen dëkk. Mu nekk seeni yoon ak seeni barab boo leen tukkee, nekk foo xam ni kenn gisu leen. Na ngeen ragal Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Na ngeen ragal Yàlla bu baax a baax, dëgg-dëgg ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla mooy gën gaa tedd ci lu nëbbu, waaye moo gën gaa rafet ci lu feeñ. Te ngën gi yóbbal, ndax xam ngeen ni bis yi ak waxtu yi ak guddi yi ak bëccëg yi, sunu borom daf ñu ko jox ngir ñu def ci ay yóbbal ci sunu coffre-fort bi nga xam ni mooy sunu biir bàmmeel. Waxtu wu jot war nga xool loo denc. Banque dëgg, kër dëgg, dencukaay dëgg mooy biir bàmmeel. Kon bis yi ak guddi yi ak waxtu yi war nga xool ana lan nga denc ci sa biir bàmmeel, ana lan nga denc, lan nga yóbbante ci sa kër gi nga xam ni fa ngay dëkk ji. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala wax ci Alquran: wa tazawadu fa inna xayri zaadi taqwa. Kon ak ragal Yàlla dafa am solo, mooy ngën gi yóbbal, mooy ngën gi ni nit mën a denc, mooy ngën gi trésor, mooy li gën a mën a suuxat doomu aadama. Ma fàttali na leen waxtu woo xamante ni nii doomu aadama bi faatu na ba ëllëg sunu borom jàkkaarloog ñun, kenn ku ci ne li nga def ci lu baax sunu borom dana la ko fay. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara. Waaye képp ku defoon lu bon, da nga bëgg lu bon loolu sori la, dootoo ko gis, mu sori la lool. Wa amilat min suuin tawadu law anna baynaha wa baynahu amadan bahida bahida. Nit ki bu jëfee ay jëf yu bon, bu ëllëgee day taxaw ci kanamam sol ay yére yu xasaw, yu tilim, yu ñàng, kanam gi ñàng, jëf ji taxaw. Bu dee ak may Yàlla la woon, am na jëf gën a muy mel ëllëg yawmal xiyaam. Bu dee ay fen la ñàng, jëf ji taxaw. Bu dee ak may Yàlla la woon, am na jëf gën a muy mel ëllëg yawmal xiyaam. Bu dee ay fen la woon, am na di jëf gi di mel yawmal xiyaam. Bu dee rey nit la woon, am na nu jëf gi di mel yawmal xiyaam. Bu boobaa nag nit ki bu sañoon jëfam yooyu ak moom dañuy sorante lu sori lool, ndax xet gu bon ak ñaaw ak bañ kaa gis ba faw rek. Kon mbokk yi, nañu ragal Yàlla ci sunu jëf, ci sunu wax, ci sunu njaboot. Nañu ragal Yàlla bu baax a baax a baax. Bis bii nag di bis bi nga xam ni moom la ñuy wax fii ci Afrique sow jant tabaski, Iidul Adha. Day bis boo xam ni sunu borom daf ñu ko xewale ñun ñi nga xam ni ñooy jaamam yi, muy bisu xewal, waaye di bis boo xam ni dañ cee war a gaawantu sellal sunuy bakkan, sellal sunuy jëf. Waaye bis la boo xam ni dañ see war a dañ ci ak nay, ci ak réer, ci ak yàqu. Ba ku ci yor sa njaboot, xottil ko yére bu rafet baax na ci. Soo amee xaru 5000 na nga ko rey, boo amee xaru 100 000 na nga ko rey, ndax sunu borom mooy ki yeyoo kenn ku ne lam la jox nga sant ci Yàlla ca loolu. Yàlla soxlawul deret ji, soxlawul rëyaay.